Faa'ilum mafaalatun, man da xam ma laa bëgg a way. Romb naa fa lamb ja bis dégg ñuy tëbal ak a way. Seeni mbër yu ndaw ñanga naa mbër mu ndaw alaw lenga waay. Man ma dal di way sunu mbër, seen waxin wala bëgg a roy. Ahmadul yadaali yu kat pas-pasam balaa amee tey. Déglu leen ma bàkk fi mbër, mbër mu Yàlla fal du ko ñe du ko jay. Ahmadul yadaali yu kat pas-pasam balaa amee tey. Déglu leen ma bàkk fi mbër, mbër mu Yàlla fal du ko jay. Donnu Bamba doy na di mbër, toogelal ba weesu ne cey. Xad warista martabatan yaa xalifatu bunu Qusay. Mbër mu doon tëbantu na dal Mustapha di mbër mi nu doy. Dellu leen calag wawaay, tuubi leen te jéggulu tey. Mbër gu baati noo ngi fi nun, lambi diine jaa ngi fi tey. Géew bi yaana daama ko bu dem na taaw bi dar na ko tey.
Ci turu Serigne Moustapha Mbacke mii di jëwriñu Cheikh Mamadou Lamine Bara, mu ànd ak njaboot gi yëpp. Nee na li ëpp tey ci buntu kër Serigne Bara ki ko jiite mi ngi ci njaboot gi. Nee na di ko tàmbalee ci sëñ Abdul Karim mii nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdoul Aziz Bara, ak Serigne Modou Ablaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Bassirou Khoudia Dieng, ak Serigne Modou Bara mii nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Ahad Bara, ak Serigne Cheikh Bara Karim mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdoul Karim mu Cheikh Mamadou Lamine Bara imaami Guy Mbind, ak Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Moussaïn mii xalifab sëñ Moussaïn. Nee na Serigne Modou Bara Mbacke xalifab Serigne Abdoul Khadim ma nga nee toog. Serigne Abdoul Aziz Mbacke xalifab Serigne Bassirou Maguette Lo mi ngi nii toog. Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abo Madiana magam ju baax ji yebal ko fi Serigne Abdoul Aziz mi ngi nii ci jataay bi. Serigne Abdoul Aziz Mbacke di xalifab Serigne Ahmed mu Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi ci jataay bi. Nee na ñooñu mu lim ñëpp nag, kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ànd nga ak sa njaboot. Ak ñi nga xam ne ñoo doon nuyoo léegi muy seex yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Nee na sëñ Lamp Diop mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Ñaan Diop, Serigne Sidi Amar xalifab sëñ Modou Amar, Serigne Abdoul Aziz Diop xalifa Ndiobène Kunta, ak lenn ci njaboot gi nga xam ne Mbàkke ñoom ñëpp miin nañ leen fii ci sa kippaar. Sëñ bi nag ñëw nin ko baaxoo defee ci bis bu màgg bu sell bii nga xam ni kenn ku ne xam na ne mooy bis bi gën a màgg te gën a rëy ci sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bee ko bindal boppam wax ko, ñaanoon ko Yàlla sunu boroom it nag, dénk ko sunu kilifa gu baax ga gu sell ga muy Cheikh Moustapha Al Karim, moom mi nga xam ni moo ko njëkk a woote, te lim ci wax lépp ci aw yiw ak ci lu baax lépp tënku woon ci ndigalul sëriñ bi mu ko daan doxal. Nga xam ni jëmm la woon joo xam ni mook Cheikh Moustapha Al Karim moo soob Yàlla sunu boroom mu doy ku tedd ki mu tànn ko. Yen bu rëy bi nga xam ni moom la sëriñ bi yanu woon nag, Cheikh Moustapha doy ko ci lool, mu ne ko tegg ci bopp Cheikh Moustapha. Te bi mu yenoo yen boobu nag, nee na jëyaalewul de, dangaaluwul ba yen bi mu indi ko fi mu ko war a indi tey mu egsi fi. Te la ca jiite woon nag bokk na ci ginnaaw bi mu ko dénkee lislaam ji, dénk ko jëmmi boppam ja, ni ko bu dogalub sunu borom bi agsee Tuubaa la, na nga ko defee nii ma ko bëggee te bu xaddamu. Nee na ni ko loolu nag boo ko defee Mbàkke sa lépp ci la nekk. Waaye Cheikh Moustapha nag ca mat ga ba ko sëriñ bi joxee ndigal ni ko bis sangam daal bu egsee na nga ñëw de. Bi mu ñëwee fekk loolay am, Cheikh Moustapha ànd ak dalam ak mat ak fit ak jàmbaar Bali ko sëriñ bi bëggoon mu def ko nag ko sëñ bi waxe woon. Te xat damuul. Nee na mu wuutu sëriñ bi ci njaboot gi. Te li ci jiitu nag mooy njabootuk boppam. Nga xam ne ay rakam lan, ay góor nekk ci, ay soxna nekk ci. Te ñi ci ëppoon nag booba ci njàng lan tolloon de. Waaye kenn ku nekk Cheikh Moustapha taxawu la ba nga mel ni moom. Kum ci war a jàppale nga ami tool yoo war a liggéeyee, Cheikh Moustapha jàppale la ci loolu. Nee na soxna itam kenn ku nekk Cheikh Moustapha taxawu la ba nga mokkal sa alxuraan, xam sa diine, mu xool ka yàlla ci yow mu boole la ak moom. Nee na li waroon sëriñ bi it di ay rakam tey waajur ci ñoom, kenn ku nekk lay àq ci yow Cheikh Moustapha jox na la ko ba noppi féete la ci taalibe fa la sëriñ bi féete woon. Loolu la taxawoo woon ba taxawu dëkk bii nga xam ni jumaay Tuuba la ca nekk ci ay fitna ak xeexi tubaab yi ak seeni gàllankoor, mu taxaw ci rek ba loolu lépp am. Kon daal ñu ngi koy fàttaliku di ko sargal. Loolu nag di am. Nee na waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp doon ko doxal, te nii rek la mas di demee nag, ndax ku ci mag rek ñi ci des fekk si la. Te Yàlla sunu borom mii dogal yow Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yaa ne ci kanamu boppu njaboot gi de, xel yëpp dal ci yow lool Mbacké, ndax saw melokaan ak sa njàmbur ak sa dox ak saw doxalin ak melokaan wi nga mel Mbacké. Nee na ndax nga am kilifa mu mel ni mu war a mel, nekk ci la mu war a nekk. Nee na te ñàkk am kilifa munta ñàkk, moo tax Mbàkke xel yi dal na ci yow de. Cheikh Moustapha Mbacke jëwriñu sëñ Baara mi ngi dalal xelam ci yow bu baax ak mboolem njabootu kër gi yëpp, di ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool, ndax barki dem bu li nga def woo njaboot gi yëpp nga xam ni kenn desul, nga wax leen li nga leen wax, tàmbalee ko ci bis bu sell bi. Loolu ñu ngi koy doxal ci biir doxin wu rafet, ndax njaboot gépp àndaat nanu, ñu ànd ak sëñ Ousmane Gaynde Fatma mu baax mi, sëñ Cheikh Aliou ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu ñëwaat ci Cheikh Moustapha mu jiite ko, ñu waxtaanaat gën a fas loolu ngir gën a jàppoo, ndax loolu rek moo fi nekkoon. Waaye doxin wi nag dal na xel de, te nag Mbàkke yaakaar yëpp gën naa dolli ku te gën naa dëgër. Cheikh Moustapha nag fas na yéene lépp lu mu fi fekkoon da koy yokk rek te dina ko feddali, ànd koog njabootu Sëñ Baara gépp. Mbàkke nag ñu ngi sàkku ci yow Serigne Cheikh Bombali nga ñaanalal nu Cheikh Moustapha Mbàkke, ñaanal njabootu Sëñ Baara gi yëpp, ndax Cheikh Moustapha day kilifa la goo xam ni Cheikh Sidi Muxtaar moo nu ko tànnaloon, am lum ñu ci waxoon nag bi nu ñëwee fii ca bu njëkk fekkoon fa seen waajur wa Cheikh Sidil Muxtaar, waxoon nanu ko, seereel ko la Cheikh Sidi Muxtaar waxoon ci Cheikh Moustapha jëwriñu Sëñ Baara, te mooy yaakaar rek. Waaye da daan wax ni kër Sëñ Baara gii nu ma koy def, waaye am naam Cheikh Moustapha doy na ma sëkk. Bu ngeen àndee ak moom rek li ma bëgg dinaa ko am. Njaboot gépp nag ànd na noog Cheikh Moustapha. Kon sëñ bi ñu sàkku nga ñaanalal ñu Cheikh Moustapha, ñaanal njaboot gi, ndax sa maam ju tedd ja lii rek la daan ñaan. Da daan ñaan ni sunu boroom na nga ma may sama njaboot gi yor melokaanu xorondom, ndax xorondom daa am lu ci Yàlla def ci ay misaal: nangoo liggéey, nangoo am kilifa, nangoo toppante. Loolu da ko def ci xorondom de. Kon njabootu Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, adduna bépp xam nañ ni ñi ngi noonu, benn dank lan, benn say la, genn kurus la, tege na ci sa loxo yow sëñ Cheikh Bombali. Kon daal Mbàkke loolooy bis bi, ñëw siyaar la incha allahu rabbi, di sant bu baax Mbàkke ak njaboot gi. Nee na mi ngi bàyyee li ci des nag, nee na Serigne Modou Bara mu sëñ Abdul Khadim àggale ko. Bisimilah Mbàkke, kaddu gaa ngoog.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Mbacke, yow Sëriñ Cheikh, Mbàkke, yow mi nga xam ni yow la sunu boroom dogal tey penc mii ak moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara male nga nekkal fi Cheikh Mouhamadul Moustapha, sa jëwriñ ji la nekkal Guy Mbind it nekk ci sa kilifteef, ànd ak bokkam yépp ak ñi mu yilif ñëpp ak jumtukaayu Guy Mbind yépp muy seex yi ñëw ziyaara si la, ànd ak yow ci bis bu màgg bii nga xam ni bis bu rëy la ci lislaam, di bis bu rëy ci yoonu murit. Cheikh Moustapha yanu woon ko, sëñ Touba téeñal ko, te ku sëñ Touba téeñal mu woyof. Sëñ Moustapha lim lay jëkk a ñaanal mooy yan bii yàlla na la sëriñ Touba téeñal, yàlla na la Cheikh Moustapha téeñal, yàlla na la sa maam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké téeñal, jàpp ci yan bi nga yàgg fi lool. Bokk yëpp yéene nañ la ko, taalibe yëpp yéene nañ la ko, yoon wi yëpp yéene nañ la ko, ngir sa melokaan ak sa taxawaay ak sa dal ak sa nangoo liggéey ak di yare ak di wanew yoon ak wuuf sa njaboot te mate ko sëkk. Xam nañ ci lu bari. Bis bii nu dëgmal di bisub Serigne Touba, di bis bu màgg ci lislaam, ñu ciy fàttaliku dikkuk Serigne Touba ci Touba. Ñu bari dañuy wax ni bisub génn àdduna kenn du ko màggal ndax bisub naqar la, waaye bis bii ngay màggal du bis bi sëriñ bi génnee àdduna, bis bi mu ñibbisee Touba la. Kenn màggalul bisub naqar, bisub mbégte la. Wali alil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaxa yàlla mafraxa la sëñ Touba wax. Dafa bindoon wax ni diyaafatul ilahi wal muxtaari liya tawajjahat bila stitaari. Bis bi ma sama borom di ganale ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam agsi na, te bu agsee du ma ko nëbb, ñëpp a koy yëg. Kon bis bi ñëpp a ko war a yëg. Bila stitaari la wax, diyaafatul ilahi wal muxtaari liya tawajjahat bila stitaari. Ngan gi agsi na, ngan gii nag mooy isruuna muharram, bokkut ak bis bi sëñ bi génne àdduna. Bisub mbégte la, di bis boo xam ni ñi andi woon Sëriñ Touba Touba, waxuma sax nit ñi, waaye jinne taalibe jinneem yi ak malaayika yi, waxtu woo xamante ni bis bi dellu si na, dañuy dellu si Touba di màggal sëñ bi, di bégee bis bi. Bis boobu nag moo dëgmal si. Sëriñ bi waxoon ko Cheikh Moustapha comme ni ki ko sëriñ Cheikh Thioro waxee léegi, mu leer nañ ñi, bu agsee na nga ma yóbbu Touba. Te it waxoon na ni këram lay mujj moom sëñ Touba, te loolu moo ko bindoon. Akrama nii bila xuruji watani, bila xuruji badani min watani li nafai ahlil mudduni. Sëñ Touba daf ni sama kër lay mujj. Ay këram nag daf daan ko tudde tur yu bari. Mawtin dana wax mawaatin, di wax mawaadi yi, di wax mashakir yi, di wax manasil yi, di wax duyuur yi. Xaala bi muy jëflante ak yàlla waxtu wuy sanc kër wala muy tudd doom, ca na muy jëflante ak yàlla fa mu toll, tur woowu lay jëfal, lay andi. Moo andi moo looloo andi Abdul Quddus, looloo andi Abdul Qadir, looloo andi Abdul Samad. Muy jëfandikoo yàlla ci quddusiya, quddus lay jëfandikoo. Moo tax bi muy sanc kër gi Daarul Quddus la wax. Boobu ci qudsiya lay jëfandikoo, lay jëfandikoo digganteem ak boroomam. Léeg-léeg këram mu tudde ko mashakir yi. Bu nekkee ci martaba boo xamante ni ci sant sun borom la, buy sanc kër mashakir la koy tudde, mashkari, mashakir yi. Ci la doon wax ni ila tawadi ila mawaadii yaquudullahu asrara la ilaha illa allahu. Fu ma jaar bàyyi fa dara. Bu jaaree ci gar ci àll Njàmbur wala Kajoor, garab gum julli ñu teral garab ga. Teraanga jee ma ngay tàmbalee ci moroomi garabam ya ko wër la ñuy daal di dagg wodde ko ko moom, di xaar jumtukaay yuñ ko mën a suturaale am, waaye ay nawle garabam yooyu la ñuy dagg wodde ko ko. Loolu na ku koy def ci garab, yaakaar naa war nga koo mën a def ci doomu aadama, te def na ko ci doomu aadama boobu ñëpp teg ci seen bët. Kon bis boobu sëriñ bi ñëpp yéene na la taxaw gi nga koy taxaw, ndax day lu am solo loo xam ni dafa tàmbale woon ci Cheikh Moustapha, bi mu ci jógee mu jaar ci Cheikh Ahmadou Mbacké. Ku mat rek mën a wuutu ku mat sëñ bi, ndax ku manqué ba wuutoo ku mat lu bari day dellu gannaaw, te mbirum sëñ Touba amul dellu gannaaw. Cheikh Moustapha mat moo tax mu wuutu sëriñ Touba. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mat moo tax mu wuutu Cheikh Moustapha al Karim. Dinaa ci wax tuuti rek. Boo gisee màggal gi dafa bari ay tur, bokk na ci ay turam màggaluk sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Am na at moo xamante ni dafa daje woon ay ak ay élection, ñu ni nañu fomm màggal gi.
Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké taxaw ci ni kenn du ko fomm. Ci at moomu lañ ko tuddee màggaluk sëriñ Cheikh. Ku ñuy wax Kamal Fall, doonoon sab taalibe, di taalibe kër gi, taalibe sëriñ Mbacké Soxna Lo, moo ma mas a wan journal bi nga xamante ne ci lañ bindoon loolu. Man liir naa journal boobu. Ñu ni tubaab yi dañoo bëggoon a fomm màggal gi ngir ak élection yu mu dajeeloon. Sëñ Cheikh taxaw ci ni leen màggal gi de su ko fomm. Yitte la joo xamante ni lu mu leen jaral, jaral nanu ko. Woowoon nañ ci sëñ Cheikh ba gouverneur waxoon ko ni ko waxtu woo ko màggalee da nga ma gis. Sëñ Cheikh ni ko waxtu woo dikkee da nga ma fa fekk. Ku mat mooy wutu ku mat. Loola nag di dox, di dox, di dox ba agsi ci Baye Ahmadul Maxtaar. Waxtu wu ne muy gën a jëm kanam, di gën a màgg, di gën a yaatu, ba agsi ci sa loxo. La maam ya yanu woon, baay ya yanu lépp nga doy leen ñu teg ko ci sa loxo. Mbàkke, yàlla na woyof toy ci daraja Cheikh Moustapha, barkeb Cheikh Ahmadou Lamine, barkeb borom Touba, borom bis bi. Fan yi da ngaa def loo xamante ni ci taarix, boo dellu soo ci mbirum Cheikh Moustapha, ginnaaw bu mu wutoo sëñ Touba, woo bokk yi, teral leen, diisoo ak ñoom, xol yëpp dundaat, wa nazaanaa maa fi suduurihim min ghillin. Barki dem boo njaay da nga ko def njabootu sëñ Baara gépp, te Cheikh Moustapha defoon na ko ginnaaw bi nga xamante ni sëñ bi génn naa, sëñ bi ñibbisi na Touba. Lu mu defoon, dajale bokk yëpp, dajale cheikh yëpp, yendoo ak ñoom nii nga yendoo woon ak noonu. Bañ demee ba ngoon mu waxtaan ak ñoom. Ci biir waxtaan wa, kilifa ma ko nettali goo xamante ni sëñ Touba daf ko ñoroon, liggéeyub sëñ Touba bi ñoroon ko. Ba mu demee ba ca ngoon nga, bokk na ca waxtaan wa lii may bëgg a wax rek. Biñ demee ba muy wax ak nit ñi, daf ni leen: man de yéem naa sëñ Touba, ndax man ak sama rakk ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal, ku baax ki danoo mas a wax ni nu nit ku yiiw war naa mën a jëfandikoo ci ndab ba regg te digg tëngam du taq. Cheikh Moustapha ne man de seetlu naa ne Sëriñ Mourtala bi muy xéewlu ba ni mu bàyyee digg loxoom taqul. Sëñ Touba day yar ci saaxir, di yar ci baatin, ndax bi mu nu koy wax Cheikh Mourtala fekkewu ko, te na sëñ Touba waxoon noonu la jëfandikoo. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne am na ci jataay boobu, muy jataayu teraanga bii nga nu defaloon barki démb. Di ñaan yan bi yàlla na woyof toy. Bis bi bisub tawfeex la. Nun ñëpp noo ngi ko ànd ak yow ci xol yu sedd guy, xol yu set wecc. Te diggante ñaari kër yi day genn kër, waaye ña ko séqoon ñu soppante woon la, ñu nawloonte woon la, ñu bëggante woon la. Maa ngi gis benn leetar boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko bindoon Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ca ginnaaw leetar ba, ca la ko Cheikh Moustapha tontu. Lii may wax ci mbindum loxoom Cheikh Moustapha laa ko gisee. Cheikh Moustapha bi muy tontu Cheikh Mouhamadou Lamine daf ko ni: bismillahi rahmaani rahim, fa salaamun asna wa tahiyatun xusna min kaatibi haasihi lxuruf Muhammadul Moustapha, mujibuha al i'lam bi anni waqaftu ala karimi kitabik wa ladisi xitabik, wa kuntu usarru aydan fi mulaqatika li tuulil ahd, walakin azunnu anni la ubti'u huna waxtartu liqaa maaka fi Tuuba aw fi husni maab. Muhammadul Moustapha, wasalaamu aleykum. Cheikh Moustapha daf ni maa ngi yëkkati nuyoo yu gën a kawe, yi gën a sell, muy nuyoo yu bàyyikoo ci Mouhamadul Moustapha jëm ci Mouhamadul Lamine. Li ko waral, dama lay xamal ni la leetar ba nga ma bindoon ak wax ja na nga ko waxee neex na ci sama xol, neexit woo xam ne mënatumaa toog te gisuma la. Wa ni ko maa ngi lay xamal ni fii ma nekk dootuma fi yàgg. Diir bu gàtt danaa ñëw Touba wala Husnu Maab, te Husnu Maab mooy Tindóodi. Balaa yàgg dinaa ñëw Touba wala Husnu Maab, fu ma fi ñëw danaa woo ñu daal di gisee. Loolu moo nekkoon ci seeni xol. Loolu dañ ko doon dund. Buñ ko bindee bàyyi fi, njaboot gi des fi nii ñu fi desee, war nañoo xam li sun maam ya seqoon. War nañ koo gën a dundalaat bu baax. Te yow jàpp nga ci jàppin wu rafet, gën nga koo yaatal, gën nga koo dundal. Yàlla na yàgg lool. Yoonu murit wépp a ngi ànd ak yow, kër sëñ Baara gépp a ngi ànd ak yow. Ñi ngi lay sagoo te ñaan nga yàgg fi lool, yàgg a taxawu liggéey bi. Ñi ngi balu ak di jéggulu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.